Est-ce que cey sama waay, yow de yaa ngi ci sa machine bi rek.
Waaw, damay doon am lu ma doon régler rek.
Cey, moom de koor gi yëpp ca machine am bi rek la ko def. Waaye booy saa waay, fan yëpp maa ngi lay soxla. Yow moom waxtu wu ndogoo ba pare rek dootuma la gis, nga ne poy met dugg ci dëkk bi, du ma xam foo ne.
Waaw, ndax xam nga da di jamono koor lañ nekk.
Waaw.
Te doo mën a entraînement bëccëg bi. Léegi nag bu ñu ndogoo pare rek, mën na dem salle entraînement après pour sama forme bañ a dem.
Yow mii nag soxla naa la lool.
Man?
Waaw, waaw.
Toogal, ma ñëw xëcc seet moom.
Hee, man. Yaa xam ne daal, xoolal li. Waaw, yow.
Ah, ba jàmm la?
Ah, jàmm la, jàmm la, ndax wax dëgg Yàlla de, yow moom ban dëkkee ba tey, di la sant di la gërëm rek, sax lépp ci jàmm la, neex ngaa dëkkal lool, wax dëgg Yàlla. Ndax luye nit ngeen defi at soppeekoo benn yoon, loolu dafa am solo. Waaye koor gi nag ni ma gisee nga di ko doxale, ah, damay lay njëkk a wax sax ne la boo naafila, boo ndogoo ba noppi, woor ba ngoon nga ndogu ba sa biir fees, nga daal di dawi géej, mën na laa indil ay gàllankoor ak fitna yoo xam ne feebar yu bari da ciy mën a judd. Bari na looy jàmbat te loolu dong lay doon. Biir bu xiif nga duy ko ba mu fees ba pare dal di dawi, defe ne yaa ngi koy defar, waaye booba yaa ngay yàq, ndax booba noppaloo la war. Waaye bi ma ci gën a amal solo mooy dañ daan ànd di dem ci jàkk ji toujours, waaye fi mu nekk nii mënatumaa fexe ba waxtu naafila nu ànd ko ca jàkk.
Ah waaw, loolu Loolu moom amul benn kii, amul benn problème, ndax naafila du farata, sunna la.
lii rekk moo ma jaaxal. Waaye déet, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk kat. Sama waaye nga te dañuy waxtaan toujours waxtaanu biir. Du dëgg? Wax dëgg Yàlla, diine boole nu. Fu nu toog maak yow ci diine rek la ñuy waxtaan. Waaw, mu neex ma lool, ndax wax dëgg Yàlla ngay dëkkandoo bu am solo. Waaye it lu mu gàtt gàtt gàtt, xam nga ni julli mbooloo moo ëpp yool fuuf, te it moom lañ laaj, moom lañ recommandé. Ka yow nga ber sa julli toujours te am pour julli ci mbooloo. Su doon sax leneen a la gàllankoor wala leneen di sabab bi, waaye ci lu la neex képp nga ko def ngir daw entraînement yi, fo yi laa ko mën a tudde, ak yàq sa biir pertement.
Xam nga, du yàq nga ko jàppee, waaye xëy na du yàq. Ndax entraînement tàggat sa yaram la.
Lu wér la.
Ba ci lislaam, jamono yonent bi, dégg naa daan na wax ba buñ ba mu mas naa wax saaba yi ne nañ tàggatu.
Dëgg la.
Te it jamono bi nga xam ne lislaam doog naa commencé, mu ni te ñu xeeboon leen ci amuñu kii, da daan wax ñu génn seen i përëg pour ñu xam ni di dox bu baax, génn seen i përëg pour ñu xam ni lislaam am na doole. Léegi am na, waaw, am na ci, moo tax ñu koy ñu tàggatu di ko def. Te it naafila gi ñuy def ci jàkka ji, man naa ko, ndax dama jàng naa ko, mën naa ko. Mën naa ko defal sama
bopp. Déet, waroo ko koo defal sa bopp nag. Damaa bëgg nga def ko, nga di ko def ak mbooloo ma. Ndax leer na ma ne xam nga ko te mën nga ko. Dangaa bàyyi rek di ko defee na la neex, waaye dellul ca mbooloo ma, ndax moo ëpp yool fuuf, gën a yiw. Te wax dëgg Yàlla, jullit ñëpp fa ñuy tase. Yow mii de dangaa ne ci dëkk bi foo xam ne boo ko manqué da ngay yomb a seet. Lii moom mën naa la ko wax tey. Fépp fu ñuy jaamoo Yàlla ci barab bii, yow saa yoo fa taxawul rek, ah, ci man de day manqué lu bari. Lii moom suñu dëkkuwaay def na ko. Lii rek la.
Waaw, loolu moom li nga wax lu wér la. Lu am la. Waaye nag da di naafila moom comme du farata, sunna la rek.
Waaw.
Te it liñ ciy tari kiiw, ndax bu la neexee li ko daggee ci ñaari ràkk ba keroog ngay am 100 ràkk ci guddi gi, lu la neex mën nga koo def. Tey benn safa boo ko defee ba pare, safa ngay def ak witar, muy tëj naafila guddi.
Léegi waaw, loolu ma wax la bu baax. Yow safa ak witar boobu sax, yow noo, yow li nga wax noo koy, noo, yan saar nga cay utiliser?
Waaw kay.
Yan saar ñoo ca nekk?
Bu dee naafila gi.
Xam nga ne du saar bu la neex rek jël.
Waaw, da di bu dee naafila gi, Bu dee naafila gi, boo defee Faatiha mi nga xam ne moom mënta ñàkk dara, moom moo ak lépp, boo ko defee dara baaxul. Boo ko defee saar boo ca teg ci naafila gi baax na. Boo ca paree safa ngay def ak witar. Safa li ci gën, li nga xam ni moo ci gën, moom lañ gis ngiru Imaam Maalik di ko def ak ñu baree bari di ko def, muy boo defee premier rakka ba, boo defee jàngi Faatiha ba pare, nga jàng sabbi isma rabbikal a'laa. Ñaareelu rakka ba nga def Faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruun bi nga xam ne day ngay wax ni du ma jaamu li ñuy jaamuy xërëm ya, du ma ko jaamu, da ko ciy wax. Boo sëlmalee, nga doog a indi wiitar muy benn rakka. Nga jàng Faatiha, jàng ca saaru ya ba Yàlla di waxee ne moom juruma kenn te kenn juruma, aw ma ndey aw ma baay, muy xul huwallaahu ahad, mën nga caa indi. Boo paree nga indi Falaxi ak Naas, nga xam ne lu ñu ci tekkoon rek yéefar dem ca lañ ko tekkee. Di Falaxi ak Naas nga xam ne ñoo di ñoo di muy Naas. Ngay jeexale daal di sëlmal. Mooy kay amul problème.
Ah, lii nag wax dëgg Yàlla xam naa ne xam nga ko bu wér, waaye nag xam ba pare te jëfewoo loola kat, boroom xam-xam yi nee nañ dafa mel ni mbaam mu sëf ay kaamil alxuraan, diisaay ba kepp la ca am. La kaamil yay bari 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 ak la muy am am solo, diisaay ba kepp la ca am. Moo tax ma bëgg nga dellu si, ndax lii nga sëf dafa ne ci yow, ne ci sa dënn bi, nga war koo jàngal mbooloo mi, muy loo xam. Dellu si ci julli mbooloo ba. Fii kat musumaa gis kenn dee fii julli boppam. Ku fi faatu ku ne, nit ñee ñëw jël ko, defar ko, jullee ko, jébbal ko borom. Te lii may wax loo xam la, man xam naa sab xam-xam, natt naa ko ba mu wér ci man. Waaye nag boo ko jëfewul, dafay am leneen lu muy ñëw, ak pertement lay jur. Dellu si ci jàkk bi, dellu si ci julli mbooloo bi. Sa xam-xam bii nga yor, dellu si jàngal ko nit ñi, dañ ko soxla. Adduna tey jii dafa tumuranke xam, te xam kat daa wutewul ak daa wuteeg leneen lu ne. Xam moo gën a wóor, te xam nga kon ñëwal jàngale. Waaye lii nga xam boo ko jàngalewul ba faatoog moom, di nga ko layoog sa borom. Te lii rek laay bañ. Nga jéggal ma nag, ah.
Man de damay di la jéggul tey di doon di sant Yàlla bu baax, ndax lii kat maa ngi doon dox ci loo xam te nii mënoon na maa indi lu ne ëllëg, ndax comme ni nga ko waxee noonu la amee, te mag ñi dañoo wax ni fa ngay mujj de booy ba nga jëkkee ko, ndax yaakaar naa képp ku fi bàyyi ko ca jàkka ja lañ lay waajale ca mag. Kon nag jëkk fa moo gën, boobu mu ne bëri dafay mujjale te doo fa am, doo fa dara. Kon nag tey gën nga maa yeeyaat dëkkandoon bu baax nag, lii rek lay jariñ. Sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal tey wax sa àdduna bépp, dëkkandoo yi, mbooleem fu waay dëkk ak sa dëkkandoo, da nga gis muy def naka su dul noonu. Ay waay waay, nañ ko gindi, moo gën nga bàyyi ko mu tàbbi ci musiba. Kon bis bu tàbbee ci musiba yow yaa ko jëlee. Te yow kat waat naa ko ci Yàlla ni bu ma amee kër, sa njaboot dama leen di àbb, dama lay àbb sa njaboot nga ñëw dëkkal ma.
Est-ce que
Ndax yow boo ma yaralee sama njaboot dina baax.
Ah, loolu neex na.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Est-ce que jërëjëf. Loolu moom neex na ci xol lool.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi.
Ay waay, baal ma àq.
Jërëjëf, baal naa la, Baal naa la.
baal ma àq. Baal naa la àq.
Baal ma, baal.
Yal na nu Yàlla boole baal.
Amin, amin, amin.
Est-ce que, est-ce que.
Amin, jërëjëf.
Waaw, kon ma yegg ci kii bi.
Waaw, baax na.
Nga dem defaru.
Baax na, waaw.
Est-ce que jërëjëf. Laa ilaaha illallah.
Maaleykum Sénégal, jërë ngeen jëf diaspora bi, li ko dalee Europe, Afrique, Asie. Seen xarit ci biir Somo TV, Mamadou Ba Toukou, ñëw di waxtaan ak yéen lu jëm ci mbirum sport ci weeru koor. Somo TV du bàyyi mukk di ñu gunge ci koor gi, di ñu jox ay suukaru koor, di ñu yee ci sunu wér-gu-yaram, di ñu yee ci sunu diine. Ñu ngi naan nag surtout jeunesse bi, mag da koy def sport, xale da koy def, mais jeunesse bi ëpp ci lu ñuy def sport. Te xam nañ ni jeunesse su Sénégal bi ñu am jom lañu, ñu am diine lañu, ñu bëgg xam seen diine lañu, moo tax dañuy xëyee woor. Buñ demee ba ngoon nag ne comme dañoo woor def sport, Du dara ci koor gi di wane njàmbaar. Dëgg la naam, baax na sport, wante biir bu deful dara suba ba ngoon, nga woor ba ngoon defoo ci dara, du ndox, du lekk, du naan. Te xam nañ ni muscle baax na ci sport, wante muscle li koy alimenter mooy suukar. Loo lekk mu saf suukar day alimenter ci muscle bi. Bu fekkee nag suba ba ngoon lekkuloo dara lu am suukar, nga bëgg ngoon gi ànd ak sa koor daw di dawi, boo sàgganee di nga ci jëlee ay déchirure muscle, wala mën nga ci jëlee xol buy metti. Yàlla bu dee borom xol nga, leneen mën na la ci dal, te su boobaa da ngay gaañ sa bopp. Te sunu borom digalul kenn lu koy gaañ. Lépp lu mu ñu digal da fekk ni teg na ay charte yi. Xawma charte yi tegu naam teguwul, naka lañ ko tegee, naka lañ ko defee. Loolu dañ koy bàyyeek ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi màcc ci wér gu yaram, ci côté diine bi, wax ñu lan la ci Yàlla wax. Ñu ne yi tamit ñi ngànk mbirum wér gu yaram bi tamit dinañ ci wax, ñu xam ne bii lan la ci wér gu yaram laaj. Yaakaar naa ni koor genre lavage la. Sunu borom du hasard moo tax mu jox ñu koor. Naam, ci juróomi ponk islam yi la bokk, wante yi tamit wér gu yaram la. Ndax da ngay seet machine buy liggéey at bi yëpp, benn weer bu ñëwee, lu machine bi rëy, même bu dee machine industrie la, danañ ko nettoyer, fay ko, nettoyer ko, defar ko en vacances, mu noppalu ko weer. Bu ñëwaatee day melaat ni machine bu bees. Sunu borom nag li mu ñu digal dafa gën ci ñun, baax ci suñu diine. Payub duniyaa la ak payub alaaxira, wante yi tamit payub duniyaa bi mooy wér. Lavage day doon ci yow weeru koor gi. Boo seetloo, da ngay ñandu ci weeru koor day génn bokkut ak lu dul weeru koor. Sa bët yi li muy jooy ci weeru koor bokkut ak lu dul weeru koor. Li ngay yëg ci sa yaram, yenn mettitu bopp yeeg lépp ak riiru nopp yeeg lépp, ci weeru koor nga koy gën a dégg, day gën a dal lu dul weeru koor. Loolu moom moo lay wan suñu borom mu ngi lay defal sifa yi, mooy wér gu yaram ci sa biir yaram. Amaana nga amoon feebar sax bu làqatu te xamoo ko woon, te waroon na la daaneel. Maa subhaana lay nga woor, suñu borom jaarale ko yërmandeem, defal la ci sifa yi mooy wér. Moo tax lavage la. Lavage boobu nag ñuy woor ba ngoon di wut wér gu yaram, même boo demul sport am nga wér gu yaram. Soo mënta bàyyi sport bi tamit, du tee la nga daan def ñaar def ko benn, la nga daan def juróom benn def ko ñett, la nga daan def ñeent def ko ñaar, la nga daan def benn xaaj ko ci digg bi, nga bañ a gaañ sa bopp. Ndax jaamu Yàlla nga nekk ak woor, te biir bu deful dara ci suba ba ngoon nga bëgg ko yëngal yaram bi yépp. Te xam nañ ni jeunesse bi ni ñuy sporé, ñoom jom la ñu am, te su boobaa nag dalay indil loraange, indil la gaañ-gaañ, ba koor gi sax boo sàgganee dootoo ko mën a eggali. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag loolu dañ koy bàyyi borom xam-xam yeeg ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ci biir Somo TV, ndax du jóg ci weeru koor gi di ñu ñaax, di ñu yee ci boor yooyu yépp ñu fi wax léegi léegi, jëm ci diine, ci wér gu yaram ak dundinu àdduna. Kon nag jërë ngeen jëf Sénégal, jërë ngeen jëf bitim réew, rawatina diaspora bi. De passage maa ngi nuyu waa Belgique, Bruxelles, Ablaye lii sama xarit, maa ngi nuyu Vieux Fall aussi tamit ak ñoom Ibrahima, de passage foofu ci Bruxelles. Moussa sama jarbaat ca France, la Vichy, Vichy au centre de la France, ak ñoom Cheikh Ndong samay jarbaat, maa ngi leen di nuyu ci biir Somo TV. Jërë ngeen jëf. Mamadou Ba, Espagne, Barcelone, Somo TV.